Waaw Aïcha Baye, maa ngi lay nuyu.
Ngay Genn wàllu Iba nag bëgg
Mais maa ngi lay fay.
Tey ñu ngi la fekk ngay maye sa doom.
la lool.
Ñu fekk la tey xew bi rëy lool.
Am fu mu la teg.
Tey ban yëg-yëg nga am?
Jox la cër.
Waaw, kontaan trop ndax suñu doom ñu maye tey li may wax naan topp na ci ay tànku bàjjanam ak ay tànku yaayam.
Keroog ba président de la République day génn pour la première fois ca koñ ba di wuti réew mi. Te sama rakk ju baax ji daal di dajji balu piis séddale ñu ko.
Ndax doom boo juddee ci kër Surtout am baay joo xam ni day ndaanaan ñëpp xam ko.
ni Macky bala muy génn jàmbur yi di ko jàppale Ñun ñi mu dëkkal ñoo koy njëkk a jàppale.
Nii rek nga ko mën a sigilee.
Ba Macky nee tëll ex Iba daf ne jox leen Mbaye
Waaw. Ma kontaan lool tey sunu doom ji muy Kiné Baba.
Nga janoo wax ak président de la République.
Di kontaan tamit sunu goro Bu baax.
Nga téy waaye nag nga téy leen. Te doomu Ndar yii ñoom.
Tey daal li ma leen mën a wax daal mooy askanu ngéwal daal kontaan na.
Bu lii ka dee anniversaire boo ñëwee gënt. Boo demee ci seen milieu bi nga am.
Ku ne xam ne ni Tey bu nu wootee ñëpp a teew.
Boo demee tabarkàlla maas
Ay kilifa yi daje, ay Bamba Fall, ah sunu maire boobu Balla Beye mbër.
Namm naa la.
Ma gis ay ndaanam, ay ñoom maxu suba teel Seex Seck.
Boo demee ci seen plateau.
Tey li may wax naan
Amul plateau booy toog ci télé bi. Te doo ne maître
tey kilifa yi fi daje muy waa kër Mam Abdou, kër Mam Abdou Aziz, Kër Serigne Babacar Sy.
Amul émission booy def te dooni maître Lika Ba.
Tey kilifa tey doomam yooyu tey fi tey ñëw ba ci jàkk ji def seen ñaan.
Kon yow Mbaye Dieye bi nga xam ne ak considération bi Iba am ci yow maître am ko ci yow, yow jar nga
Li may wax naan mbir mi tey xéwal la, kontaan naa trop.
Ndax ñoom ñun mënalul leen seeni nawle teew.
Sunu doom ji seng sengi Biram Gueye Kewaawa Jaañ Maali Baye Manga Jaxeeri Baye Manga seng sengay maamam Biram Gueye mooy maamam.
Ñu wax leen lu baax tabarkàlla macha Sa soxna si nga xam ne
Bés bi tey nii rek la woon a mel. Ànd ak sama waa ji muy Médoune, moom it yàqul dara ci bés bi.
Maam Ndiaye Toog ci say tànk.
Moom bés bi daf ci am wàll ndax nii rek nga ko mën a doxalee, rawatina ngay jigéen ngay jigéen tamit.
Demul dikkul. Nit ñi miinuñu ko. Nit ñi ci benn miin rek la ñu miin Maam Ndiaye.
Yow bés bi sa bés la.
Mooy li koy wax à travers le Sénégal.
Sama rakk ju toogee ne muy Dupin ndaanaan yee fi daje tey.
Maam Ndiaye la ko nit ñi bëgg.
Ah, li may wax naan kontaan naa.
Mooy seede yi koy seedeel à travers le
Sunu doom ji nag li ma koy ñaanal mooy
Bariwul lu ko nit ñi di gis.
Gumba tëx lu bu mu déglu kenn.
Nga dem ci dëkk fekk ko nga dem ci géew fekk ko Bariwul.
Bu mu déglu kenn, noo topp ci ay bàjjanam, topp ci ay yaayam rek lii rek waaw.
Sama rakk ji ma àndal nag dama ne ko dama conditionné.
Am na solo.
Waaw, booy ànd ak sa rakk
Duñu toog ak yow ba jóg te duñ la laaj lenn ci actualité quand même, parce que ku nekk xam na ni géwal lu baax lañ ko xamee. Bàyyi noo jàngatee tey yenn ci ay waxante yu ñaaw bokk ci famille tey ki nga xamante ni moom moo di Ameth Thiou, benn jigéen bu nga xamante ni dafa génn wax ni du toppatoo njaboot gi quand même, te géwal xamee wuñ ko woon loolu.
fu mu war a dem daf koy annulé ba nga dinaa fi ay weer. Boo ma génn hôpital ay millions.
Kaddu yooyu ndax gis nga ni géwal war na ko wax?
Xew bu mu am ci jamono boobu daf ko rejeté.
Doomu géwal tey ñun dañu yor puso.
Moo waral man maa ngi woon Sëñ Abdou Khadre.
Li may wax naan géwal puso la yor rek xool diggante yi rek di ñaw.
Ku ne xam na ne bu ma màggali ji laa fay am door a ñëwaat Dakar.
Tey mën naa wax ni
Ndax mbaakool ga ma dëkk ñoo dëkk Touba.
dara lu ñaaw xajul sunu sunu réew.
Waaye bi mu ma kër Mbaye Dieye te munoo bañ a dem, dama ne ko ah nag man kër géwél dama fay wuy ji waaye du ma fa gunge.
Surtout askanu ngéwël xëy na ndeysaan. Xam nga nit tey dina wax
Mu ne ma noo may def, ma ne ko xanaa ñëw léegi.
Tey nit dina wax
4 heures du matin laa egsi.
Mu am lu mu waxee, mais du loo xam ne da ko jëlee ci xolam.
Dëkk bi. Tey Boubacar Bekkaay xaali Ndar.
Ndax ñun géwël xamuñu dara lu ñaaw. Ah.
Sëñ Mbacke soxna loo moo ma ne woon ab nitu jaamur mën sa nit a ko gën.
dafay jigéen nag. Jigéen dañ koy suturaal. Mooy nuyu tamit mooy nuyu tamit sama frère muy Ameth Thiou, di ko nuyu moom it muy ku baax.
Nee na boo mënee sa nit da nga koy jaral.
Sunu jigéen boobu moom muy ku baax.
Ab nitu jaamur mën sa nit a ko gën.
Naam damay dégg kii dugguma ci ba ci biir.
Boo mënee sa nit rek da nga koy jaral.
Ah, mais nan ñaan jàmm rek.
Xattar bi bi Borom màggal gi sax jotumaa gis ba di ma yeewi barke Ahmadou Bamba.
Diggante boobu nan si jàmm rek. Incha Allah jàmm rek ci am.
Question bu mujj mooy ñu bëri dañuy
Waaw.
Daf waaw, ndax jëmm ji.
laajte lan moo tax Wally Ballago Seck duy faral di citer sa tur wala Mbaye Dieye Faye.
Samba Thiatou Gueye Yacine Mbaye
Non, Wally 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 seng sengay maamam. Bu yàggul lool moom Mbaye bokk nañ seen bésu Ayda ci bésu Ayda Samba.
Alaaji Cheikh Bala sa baay magistrat bu ñuul bii ci Mermoz Président Macky Sall.
Wally Wally way ko lu neex. Ah, Wally day woon suñu.
Lala Fall Medoune Diop la yaayam tudd, mbokk ndeyam Binta Fall Medoune
Wally yaayam danoo bokk moom seng seng mooy ba buñ ba buñ koy bàkk dañ koy bàkk ci Seng sengi Biram Gueye Kewaawa Jaañ seng sekk ma jigéen mboor aali ma jigéen mboor dafa bokk foofu.
Yaayu Medoune Fall Baye Marème Fall Sawa di ministre des forces armées bi. Ministre des forces armées bi.
Lu tax du tudd tur bi?
Tur bi maanaam
Medoune Diop sa maam géej la daan
Lu tax du citer sa tur?
Ah, kañ.
réglé compte yi. Ñun Ndar nag buñ nee géej France la ñuy wax.
Wally bu yàggul loolu Tey bi équipe nationale
France la ñuy wax. Ñun la France d'outre-mer moom la ñuy wax géej.
sama tur barki Demba Ndiaye maa ngi woon Vogue jël tembaali tëgg fa lu neex.
Maataw ma Fall Maram Jaañ la bàyyam tudd.
Ñoo bokk. Ñoo bokk.
Laari maataw maa la mi jur Ibba Maataw mi ñu duppee Ibba mii ma àndal.
Gis nga suñu réew. Fii dara lu ñaaw xaju fi. Ku yebu rek di def lu baax ku yebu Di wax lu rafet si say nawle.
Dana bari fulla dina am fayda, dina am fit. Iba Maataw mi ko duppee moo ñu reyaloon njoor Ndar.
Ndax réew mi dara yàggul. Li may wax naan borom karaw gu ñuul ñàkkul dara.
Boo déggee ni njoorum lartige ma ca Ndar mooy ka daan génn bu guddi jotee mu rey la.
Ah. Beneen bi mooy Aar bi.
Li may wax naan aar bi dafa yaatu, na ku na bay sa waar.
Ñu ne ko doxantootuñu ndax njoorum laar Day reye guddi.
Waaye géej gi dafa yaatu, na ku na tànk kaas guux.
Dafa di dootul dajeeg man dootul kenn.
Li da laa wax. Déggoo ma de. Dama ne aar bi dafa yaatu, na ku na bay sa waar.
Bi mu dajeeg moom ca jigéen ba da koo rey.
Waaye géej dafa yaatu, na ku na tànk kaas rek guux.
Barke Xaadimu
Ndax mu bañ a jeex.
Maa la wax li géej la fa ne du jeex de.
Maatoo ma Faal Maram Jaañ ko taay Abdoulaye Maram Jaw mi njëkk a ñëw.
Jëna nga ci biir géej saful xorom. Waaye bu génnee géej di nga ko xorom.
Abdoulaye Maram Jaw sa maam Jaw din la.
Barke yonent bi.
Merci beaucoup.
Waaw, yàlla na jàmm yàgg
Moo njëkk a jóge Waalo ñëw Ndar.
Jaajëf.
Rek.
Def nga lépp.
Koo àndal fonk ko.
Loolu boo ko waxee ci Waalo.
Koo àndal jox ko wax nga dëgg de Waalo Waalo.
Borom Touba. Ey ku sa yaay baax. Lii ko lii ko. Ku sa baay baax. Ku sa yaay baax. Lii ko ngi nii. Ku sa baay baax.
Léegi nag tabaarkàlla macha allah, dama koy dagg ndax temps bi mayu ko te imaam mi ngi toog te war a yeeweeku. Maa ngi yor ci sama loxo 1 million 100 000. Maître lii ko moo ko jox Babacar, 100 000 yi moo ko jox Maam Ndiaye, jéegam bu baax bi te yoru. Di leen ñaanal nag tabaarkàlla macha allah, ànd bi yàgg te sëy bi barkel te sedd guy nag. Ci la dëkk mooy jikkoom, moom lu baax rek kay jikkoom.
Maam Ndiaye, teraanga baa ngoogu. Alaaji Malick, li ma ubbee woon kàddu gi rek moom lañ koy tëjee. Fii daal lu neex a waxee, lu neex a defee it. Salaamaaleykum. Ñu teewlu tuuti rek, ñu teewlu tuuti. Mbaye Gueye nee na ne ñëpp toog. Mbaye Gueye nee na ne ñëpp toog.
Ñu ràññee nii mel ni ñuy pikiiru gewel yi bu ko
Mbaye Adja Kiné, ñu waaw, ñu teewlu tuuti.
Oui ma toog leen rek, kenn ku ci ne toogal fi nga toog. Comme ci war a jox dina la jox, toog leen fi ngeen toog, s'il vous plaît. Ah, Asulo, wuy ma, eh Asulo, yéen ñaar ñi yéen a bokk 50 000 yi. Ablaye Dieng jëlal 5000, Nafsati 5000, te ngeen toog rek. Wuy ma, bu leen yàq xew mi, toog leen rek. Wuy ma, ñëw ne ma wax ñaari baat.
Adja Kiné. Adja Kiné. Ñu ngi nii, ñu ngi nii. Adja Kiné.
Ñu ngi toog. Kiné. Kiné. Wala ma bàyyi woon na ma wax Kiné, waa Sibrata la ñuy toog.
Donc war a ñëw yaa ngi nii.
Wuy ma, puusal ma ñëpp ñu arrière. Kii bàyyi ko moom mu liggéey.
Lawbe yaa ngi nii.
Li ma bëggoon a wax mooy.
Waa Sibrata ñu ngi nii toog. Ñu juróom benn dong lañ, juróom benn lañ.
Toog leen, toog leen.
Soo ñu joxee ñu séddoo. Waa doom de maa ngi nii de, war nga maa xam ne
Tuuba su joxee su ngeen toogul ñu ruube ñu ba mu bàyyi.
Toog leen, toog leen, na ko kenn aw.
Toogal, toogal, dañoo nar a saboté.
Xoolal borom lu weex li mun na ko aw wala ma aw ko, ñun ñëpp ñu séddoo.
Man maa war a toog, yow nga taxaw, taxawal.
Mu taxaw, ñun ñëpp a ci yem.
Waaw, ñun ñëpp la kay. Xoolal boo ñu joxee ñun ñëpp ñu séddoo, joxal borom lu weex. Joxal borom lu weex.
Yaat ma, yaat ma, ma ñëw. Mbooloo mi. Dama war a am ñaari baat rek yu may wax. Yaat ma, jërëjëf.
Ñaata ngeen mu bëgg a wax ngeen raba jaba jeen.
Dama am mbégte. S'il vous plaît.
Ñun ñoo ngi ni lawbe yaa ngi.
Est-ce que mën ngeen toog? May ma ma wax li may wax. Soxna si, toog leen rek.
Ñun soo fukk lañu, bari nañu. Boo nu boole ñu ñëw ñu séddoo, boole ñu ñëpp. Fukk lañu, ëpp nañu. Joxal kenn rek mu téye. Joxal borom rajo bu weex mu téye.
Lawbe ci leen ni la ee kuy lawbe ci
Déet, déet, bu dee jot.
Bay dem ma wuyu. Waaw, mani dañu war a yeewi suñu goro yi parce que leemu balli batterie bi wàcc na fi mu nekk. Il faut ñu yeewi leen. Et dama am mbégte. Iba, bég naa ci yow lool, bég ci yow lool lool lool. Yow sama xarit nga, soxna si. Iba, am naa mbégte ci yow lool, mon frère de valeur. Yow ba ñu xamante yàgg na, du tey, waaye boobu ba léegi ni nga mel rek nga mel, ba nit buy changé mooy liy Ajaratu Kiné Thioune ma sœur wax. Yow li nga namp rek ngay gàll, waaye nag loolu li koy def moom mooy am foo bokk ak am foo juddoo. Yàq bu rëy li nga mel rek nga war a mel. Moo tax dama am mbégte ci yow lool. Tey tamit yow da ngay ñaaw rek lu jot Tabaski, fin d'année, Korité, lu mu mën a doon, askan wépp dina ñam seen loxo. Moo tax ma lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Yow, tu es mon frère et dafa am foo ma teg, bëgg ma.
Kon jërëjëf. Waaye nag Haalpulaar nga, c'est normal. Loolu ngeen xam. Da ngeen fidèle. Les Haalpulaar dañu fidèle. Bég naa ci yow lool. Ajaratu Kiné Thioune, yow princesse sama jur rek doy na passeport. Et Pape Malick, ma lay birndeel yàgg yéen. Ajaratu Soda, nit bu bari valeur ngi nii. Ajaratu Kiné Thioune, wax nga dëgg de. Koo gunge ku ne bu doon lëndëm lu ma waxoon ca way wa rek day xuus jaar. Ku ne bëgg na ànd ak yow, ku ne bëgg na nga jiital ko ànd ak moom ci géew, parce que dafa am ñoo xam ni dañoo am présence. Yàlla moo koy def. Nit day am garde. Dañuy joué Sorano boobu la Youssou way sëñ Mbàkke Soxna Lo. Waaw, Bougane Gueye Dany moo yoroon poster ba taxaw ci kanamu seen boobu li ñëpp amul. Waaw, sa patron sëñ Mbàkke Soxna Lo. Adja Kiné Thioune mi joxe maam yi keroog enveloppe bu 500 000 ba man nga ko def.
Waaw, ca jamono boobu.
Ca jamono boobu tekki montre or jox ko Youssou. Yàgg na xam teraanga, nii mu mel rek la mel. Waaye nag at ya mën naa ndaw, sunu borom réer tur wa, macha Allah, mi ngi nii toog. Koo koy maître lay gaba. Yow su may wax ci yow damay am fierté, damay am wéeruwaay, parce que ma xam ni ki may waxal, li ma koy waxal am na fu ma toll ci moom. Noonu nga mel. Ñi dégg seen tur, boo nee tel ñu ne diw di diw mi ni tudd turam a ngi, dañ naan déedéet du moom. Et les jeunes la ñuy wax. Démb rek na fi métti na fi sati jóge.
Waaw, notaire.
Ma wax ko ni ngeen ko bëggee ak ni ngeen mel ci moom ak ni ngeen koy rokkantee. Waaye yow lii du sa bu njëkk ci man de, ci ñun bopp. Man ak suma jeeg bi am na amaat amaat amaat. Askanu ñëwal yëpp nag ñoo ma yóbbante. Nee nanu la may wax Youssou Ndour mayonnaise nga na ku ne càpp tabaski enveloppe bu ñëppay wër. Xale bi cag-cagam lay yor rek.
Di wëndeelu.
Di wër, di wëndeelu. Ñëpp askanu ngéwël ngir ci xam ñëpp korité, tabaski, fin d'année, barke Seydina Mohamed, barke Sëñ Baba, ñëpp lay wër. Te baa naan ko xoolaatal ndax amul ku manqué. Dolli dolli. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yàlla na nga am wér. Loo mën ren yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp. Ndax kat daa am ñoo xam ne ñoo réew mi ñoo leen soxla, askan wi ci nga bokk. Te bu la neexoon petit petit, waaye dangaa na dal rek en douce. Ah, ni trompette ni tambour, au calme kese. Sa ñëw bi neex na lool, neexati nañu lool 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 lool. Waaw, ma am mbégte. La ma wax laay wax Siri Kan doo ko may mooy sa ñaay sama waay chéri Babita bi wax ko sama waay ji muy Youssou Ndour, ndax lii dafa xew, lii xew-xew ñu toog man ak moom ca salon. Mu ne ma li ma ci gën a neex mooy da nga tànn mois de juillet, demuñu fenn. Ma ni ko beneen bi lan la? Mu ne ma foo jëm? Ma ni ko non, salle bi laay rek la mu ne ma ban salle? Sunu académie bi ngeen ñu defar mu nekk biir TFM, fii lay defee réception.
Foofu ñun rek ñoo fa mës a def dara, keneen mësu fa def dara, ñun rek, Youssou Ndour et le Super Étoile. Mu ne foofu la Kiné di defee réception. C'est à saluer, mais nag c'est normal, c'est mon jumeau, mon ami d'enfance sincère. Sincérité lañu àndee depuis 1973. Mësuñu xuloo, mësuñu xeex, mësuma amee dara, ameelul kenn dara. Youssou ameelul kenn tous dara, ameelul kenn dara.
Mani Yaa ngi bay yaa koy Youssou Ndour, da ngeen a war a bind téere, Sénégalais yi jàng ko, Africains yi jàng ko.
Waaw. Dëgg la.
Ci kóllëre ak nit ni muy àndee, as gor ni muy àndee. Yéen da ngeen a war a bind téere mu nekk littéraire, ñëpp jàng ko.
Dëgg la.
Bis ni que tey maa la wax loolu, bind leen téere.
Dégg naa ko.
Bind leen téere waay.
Dëgg la, dëgg la, jërëjëf Madior. Waaw. Léemu da leen di yeewi sonn ngeen. Adja Soda Fall, jërëjëf.
Waaw, ma ni mbooloo mi,